Ziar, ñu ngi taxaw ak Fallou Ndiaye, le grand promoteur bi nga xam ne nii dinañ wax luy secret, ndax saa yu wootee dañuy gis stade bi day fees dell te du tàkk, du tàyyi, du découragé. Daanaka mën nañ ni sax Sénégal ñoo far ak moom. Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi am mbégte di leen fay bu baax, di am mbégte ci teewaay bi, di am contentement bu baax, di nuyu Sénégalais yëpp tamit.
Jërëjëf, ñun ñoo la gën a kontaan, yow mi yaatal ba ñëpp xaj. Mais Fallou, question la boo xam ne nii àdduna ñëpp a ngi koy laaj, ñu nekk ci làmb ñëpp: lan moo tax sa làmb chaque jour day tombé yeneen événement?
Waaw, mais noonu la. Xam nga, ñun dañuy liggéey te ay ndaw lañu. Te yaakaar naa ndaw bu tollee ci liggéey, li ko war rek mooy liggéey. Te yaakaar naa liggéey bu ñuy liggéey, xooluñu kuy tëgg arène nationale wala kuy tëgg Iba Mar. Ñun suñ feuille de route lañ teg. Suñ feuille de route nag, képp ku ñu Yàlla tombeel ñun ngay tëgg, ñu tëgg. Dañ lay ñaanal rek nga am réussite total, di ñaanal suñ bopp yi ñu am réussite total. Te yaakaar nañ ne yi tëgg yëpp, gis nañ ne askan wi bëgg nañ ko, gis nañ ne population bi bëgg nañ ko. Kon sant Yàlla rek.
Est-ce que loolu wanewul ak ñàkk a jubóo seen biir, yéen promoteurs yi?
Non, du loolu, du ñàkk a jubóo. Lamb moo toll foofu. Tey yaakaar naa 20 litres ñu ngi bëre fii, 20 litres ñu ngi bëre arène nationale. Stade bi day fees, arène nationale day fees. Kon yooyu yokkute lamb la, mais du ñàkk a déggoo. Ndax tey buñ perte Iba Mar mbaa ñu perte arène nationale, perte nañ 20 litres yu war na bëre, yoo xam te ne tey war nañoo mën a jël alal jooju dimbale ko seen ay mbokk. Kon yaakaar naa innovation la, ba pare yokkute lamb la laa ko jàpp, mais du ñàkk a jubóo.
Lan mooy secret Fallou ba bu wootee Sénégalais yi wuy si ko? Du ma wax sax laa lamb, mais Sénégalais yi laay wax.
Waaw, non, secret Ndiaye Production mooy dañuy liggéey, ay jeunes lañ di liggéey. Te li ma koy wax rek, nee naa leen lamb mbër xale, promoteur xale. Ñun ay jeunes lañ comme booy yi, ànd ak ñoom di liggéey pour lamb jëm ca kanam, te incha Allah day gën a jëm ca kanam bu neexee Yàlla.
Combat tey Mor Kankal ak Dab Daan, boo fi jógee foo jëm?
Waaw, buñ fi jógee ñu ngi jëm dimanche incha Allah ci combat bi nga xam ne mu ngi dox ci diggante Ada Fass ak Jokkel, dox ci diggante Bulldozer Jaadu Yaraax, Tony Junior Jackson 2, Bou Siteu Laurent Ndiago, Kele Mansour Baba Jaxal, Seck Ndaanaan Armée 2. Vraiment espoir yu am solo.
Mais Fallou, combat yi ngay taxawal yow, xanaa yow avant promoteur amateur nga wala? Parce que yow combat yu neex ngay taxawal yoo xam ni day nekk ci xelu nit ñi, jigi-jigi rek nga génn ko.
Waaw, ñu nekk ay amateur lañ, ama promoteur amateur lañ, dañoon seetaan di bëggee. Yaakaar naa loolu moo waral tey li luñ bëgg rek day yomb ci ñun. Te yaakaar naa gisaguñ dara, nañ bàyyi ba ci kanam tuuti incha Allah, gars yi dañ gën a gis fi ñu jëm ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que xam nga ne ñun ak yow ñoo far?
Non, loolu mooy am incha Allah. Ñu ngi joxante rendez-vous dimanche rek incha Allah.
Incha Allah dinañ teew.